Waaye du mën a ñàkk it xam-xam, ndax yooyu ay laltaay la, yu jëkk yi laltaay la, waaye li koy mën a former nag wala li koy mën a tabax ba mu nekk ku mën a dund ci société bi ba am résultat bu toll nii, defe naa ak tarbiya moo ci jiitu ak xam-xam. Kon ñu bëgg nag nga indil ñu ci tombum ñaareel bi, mooy ku mel nii fan la jaar ci wàllu tarbiya ak ci fan la jaar ci wàllu xam-xam, Cheikh Mouhamadou Lamine.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وأثنى خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi teew ci jotaay bu tedd bi, di nuyu mbooleem ñi ñuy dégg wala ñu ñuy seetaan, di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi di góor gi Sëriñ Abdou Samad, di ko siyaare bu baax, di siyaare mbooleem sunu kilifa yu baax yi bàyyi ko Guy Mbind ci njiitul Sëriñ Cheikh Baara mu Sëriñ Abdul Karim ak Sëriñ Mouhamadou Baara mu Sëriñ Abdul Xadim ak Sëriñ Basiiru Coro mi nga xam ne ci loxoom la Sëriñ Abdou Samad tegoon mbir mi ngir mu organiser ko. Mu woo ñu dem bu yëgal ñu ko, mu xawoon a xat lool waaye pexe amut. Ñuy nuyu di siyaar mbooleem ak ay soppeem fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di leen beral nuyoo, di leen beral siyaar, di leen ndokkeel itam ci bis bu tedd bi ñuy waajal, muy bisu màggalu Mbàkke Kajoor, nga xam ne moo waral jotaay bi ñu daje tey. Sëriñ Abdou Samad organisé ko. Sëriñ Abdou Samad, ñi ngi am mbégte bu baax ci jotaay bi, di ko rafetlu, di la ci sant bu baax. Jotaay bi di ko rafetlu, di la ci sant bu baax, ndax sag yaatu ak sag bëgg Sëñ Tuuba. Te xam nga bu wér ne pencum Guy Mbind xatut, Mbind xatut ngir ñu organiser fa jotaay bi. Mbàkke Kajoor ga ñu koy màggale itam xatut, waaye xam goo xam ne bis bi kenn ëppale wala ci li ci ñëpp am nga ci am, moo tax nga sàkku ñu ñëw fii def fi waxtaan wi, amale ko ci sa penc mi. Loolu nag amuñ benn sikki sàkk ne xam nañ ne toog fii waxtaane fi Sëriñ Souhaïbou xàmmewoo ko ak ñu waxtaane fi Cheikh Mouhamadul Amin mi ñuy waxtaane, ndax ñoom ñaar ñëpp ka nga leen di xoole kenn la, mooy kañu bokk di asna xadimi rasulillah. Ñu xam bu baax sa cofeel goo am ci njabootu Sëriñ Touba, te ñëpp di say baay tax. Cofeel googu ku la xaw a miin dara rek xam na ko, te dara waralu ko lu dul jëmmi Sëriñ Touba ji. Man nag ma xam bu wér a wér sa cofeel ci Sëñ Baara, noo ko fonke, cofeel ci Sëñ Baara, noo ko fonke ak noo ko wegee. Nga yàgg ko wax lool, ma dégg, nga yàgg koo jëf itam ma gis, koo jëf itam ma gis. Ndax jamono bi may nekk kër Sëriñ Habibu di fa jànge, fekk booba sorewut ak sa kër, ma di la faral di gis lu bari. Ñëw naa fa ba tàyyi, nga yëkkati xaalis jox ma ko, ne ma àddiyey Sëñ Baara la. Loolu Yàlla seere na ko. Te xam nga donga daara moom boo ko dee jox xaalis noo ko mën a tudde baax na, moom fexe ba jotte rek moo koy itteel. Kon soo bàyyee lépp tudde ko àddiyey Sëñ Baara, damay jàpp ne cofeel goo ko ëmbal moo tax, te loolu def nga ko lu dul benn du yoon du ñaar. Ñu xam la itam ci ak ma rafetal lool, ndax bi may jànge kër Sëriñ Habibu fekk sëñ Moustapha Abdoul Hafiz moo ma fa yóbbu. Jamono ba ma fay jóge war a dem Daarul Muxti di fa jànge, fekk na mu wàccub liggéey. Ba may ñëw kër sëñ Abibu, oto moo ma fa andi, daara ju ma mas a demit kasaalika. Waaye bi ma la tàggoo ne la damay dem Daaru Muxti, danga maa wax ne ma bis bi ngay dem maa la jox sama oto defal la ci essence te abbuma la ko. Loolu sax mën a rafetal moo ko waral. Mu nekkoon lu ma safoo, Loo xam ne bokk na ci li ma dut fàtte benn yoon. Kon sëñ Abdou Samad, ñi ngi ñaan wépp yiw wu nekk ci bëgg sëñ Touba ak liggéeyal ko àddina ak alaaxira, Yàlla na la ko Yàlla defal ba mu doy sëkk. Ñuy rafetlu bu baax jotaay bi, ndax dafa bokk ci jotaay yi ëpp solo, ndax nit defut ci àddina lu gën tudd Yàlla boromam ak fàttaliku ko, te jotaay yi dafa bokk ci loolu, ndax ñi ñi fi waxtaane ñooy tànnee fi sunu borom yi, ñooy ñi nga xam ne Yàlla sunu borom mi leen bind da leen a joxoon yitte yu kawe, ba noppi ñu jël yitte ja jëmewaat ko Yàlla. Loolu waral Yàlla yëkkati leen, defal leen kawe goo xam ne du deñ mukk di am. Kullun lahu himmatun yarxaa biha abadan ila asisin muisin zifu tuuxaati. Seen yitte yu kawe yooyu moo tax même bu ñu nekkatut ci àddina, day mel ne ba léegi ñu ngi fi di dund. Li waykat bi waxoon ne isaa xulta amwaatun fa lasta bi kaasibin wa in xulta axyaan fa lasta mufannada. Mu ne nit ñu baax ñooñu seenu farlu dafa àgg ci suñ nekkatut àddina, boo nee faatu nañ dañ naan la wax nga dëgg, waaye boo nee ñi ngi dund ba tey kenn du ko weddi, ndax seen jëf yu baax yu fi des ñu di ko jariñoo ba léegi. Loolu moo waral dañuy bokk ci ñi nga xam ne ñoom la suñu borom di wax ci xadiisul qudsi bi, di wax ne inna awliyaa'i min ibaadi wa ahibbaa'i min xalqi allasina yuzkaruuna bi zikri wa uskaru bi zikrihim. Mu ne samay wàll yu ci samay jaam di samay soppe ci samay mbindeef ñooy ñi nga xam ne suñu ma tuddee tudd leen, waaye bu ñu leen tuddee it tudd ma. Li ko waral mooy seen dund guñ jël delloo ko Yàlla ba mu mat sëkk. Nga xam ne bu ñu toogee fii di leen waxtaanee, dañ leen di waxtaane rek ngir xam ne ay nit ñu baax lañu, ñu yiw, ñoo xam ne xam nañ bu wér ne roy leen mooy li ñu war, ndax ñoom dañoo royoon yonante bi topp ko, mosuñoo teggi seen tànk ci kaw sunna yonante bi. Loolu moo waral ku leen topp yonante bi sallallahu alayhi wasallam nga topp. Te itam àddina ku fi nekk fas fi yéenee def lu baax, ña la jiitu woon te nekk ca nekkeen wa war, jaadu na nga leen di bàyyi xel, di leen fàttaliku ak di leen roy, ndax olof day wax naan njàngum feey ca ka la jiitu. Looloo tax ñu leen di waxtaane, waaye waxtaane wuñ leen rek en tant que ay sët yuy puukarewoo seen maam wala taalibe yuy ndamoo seen sëriñ, waaye dañ leen di waxtaane ngir lu baax la ñu nekkoon ñu mën caane, ndax xam nañ bu wér ne nit Yàlla boole la ku baax baax na, waaye fexe ba baax nag jàpp naa ne dara gënu ko. Moo tax sëñ Modou Moustapha doon wax waxam ju siiw jooju naan juba ma doy. Moom sëñ Modou Moustapha itam bi ko naaru gànnaar bi di tagg, am na bëgg dum ko wax ne ko wama kafaaka minal aliyaa'i kaana abi, dane ko doyu la rek ci kawe ak mbaax nga ñëw naan sama baay fi def nangam, moomel nangam, waaye bi sa baay defee la mu war a def ba gën ñëpp raw ñëpp, da ngaa ñëw itam jëf sa jëfi bopp joo xam ne mënees na koo nettali fu ne. Loolu moo waral ñuy fàttali ko ñun ñu baax ñi, xam ne Yàllaa ñu boole ñoom, ñu nekk suñuy maam, nekk suñuy sëriñ. Loolu ñu koy safoo di ko tiitaroo. Am lu ñu war nag mooy fexe nekk ca lañ war a nekk ñun, ba ñoom it fañ nekk ñu duñu puukarewoo ak duñu tiitaroo, xam ne ñi ñu bàyyi duñu ay yaafus, te itam mujjewuñ puse bu mu réer. Loolu rek moo waral jotaay bi. Ñu ngi ci am bégte bu baax, di ñaan Yàlla boole ko jotaay yi mu barkeel ak yi mu gërëm. Sëñ Gana, kon ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi. Waaw. Waaw kay, waaw, kon dañuy wax rek sëñ Mouhamadou Lamine wàllu njàngalam ak wàllu yaram. Xam nga, xam nañ bu wér ne Yàlla da koo feeñal mu gane àddina ci environnement xam-xam ak leer, ci ron ndanjantaanu ngëneel ak njub, muy waajuram Xaadimu Rasul mi nga xam ne moom la Yàlla waajal ngir mu donn yonante bi, yeesal sunnaam, yeesal diinay lislaam. Te ku ne xam na ne yonante bi, bi ko sunu borom yónnee, li mu ko njëkk a wax mooy iqra, jàngal. Te it ba mu koy tagg ci jikko ju rafet la ko tagg. Kon dañuy wane, dañ ciy xamee ne diineem ji mu indi diine la joo xam ne munta gannaawal mukk xam-xam, waaye munta gannaawal itam yar. Loolu moo waral Sëñ Tuubaa mi ko wuutu doon yeesal sunnaam, fonkoon lool xam-xam, fonkoon lool itam yar, nga xam ne mus sa jiital dara ci ñaar yooyu. Lu nekk wax na ko ci xam-xam, soññee na ci nu ne itam. Ba jamono bi mu fondement yoonu murit, la mu njëkk a def bokk na ca teg daaray alxuraan, teg ca ku doy kuy jàngale, muy sunu maam sëñ Daam Abdourahman. Daaray xam-xam ji sëñ Mbàkke bu sa nekk ci ak maam Cerno Ibra Fati, ni ko ñëpp xamee.
Bépp xale bu masaana bokk ci yoon wi, soo matee dal ñu teel laa dalal alxuraan. Loolu nag moo ko dal ci Cheikh Mouhamadou Lamine mii. Ci ay atam yu néew ci la ko sëñ Touba dalalal boppam alxuraan fii ci Touba, lu jiitu muy dem Mbàkke Baari Jolof. Moom ab taawam sax di sëñ Modou Baara, sëñ Touba ko dalal jàng jamono bi mu nekkee njaareem, loolu xam nañ ko. Bi ko sëñ Touba dalalee fii Touba diir bu gàtt, mu toxu Mbàkke Baari Jolof ànd fa ak moom, fa la nekkoon di jàng. Jamono bi sëñ bi di dem ci géej gi boobu fekk na alliwoom soriwut, waaye fekk na ko mu ràññee, fekk na ko itam muy fàttaliku lu bari. Loolu moo waral sax téereem bi mu tuddee Dalilul Xaa'ir fi xaybati cheikhi fil jasair, mu wax ci ne bi sëñ Tuubaa nekkee ci waajtaay wi ngir dem ci géej gi, dafa am kenn ci soxna yi ne woon ca kër ga ku ko doon tooñ di ko wax ne ko: Mouhamad Lamine, xanaa da ngay ànd ak sa baay bu dee dem? Mu ne ko: fan la sama baay di dem? Nee na soxna sa noppi woon ko ginnaaw, dolliwu ca dara. Fan yu néew rek lu jiitu sëñ Tuubaa di dem ci géej gi, moom moo ko nettali ne ci la loolu xewee. Jamono bi sëñ Tuubaa di dem kon àlli moom soriwut, waaye da koo bàyyeeg rakkam ju baax ji, mooy ku jàmbaare ki, ku gore ka, nit ki nga xam ne musta wuute ak sëñ Tuubaa ci ak ndoom ak ci ak magam, te sëriñ bekk ko seereel, muy maam Cerno Ibra Faati. Moom la ko dénk comme ni mu ko dénk mboolem njaboot gi ak mboolem murit yi. Mu taxawu leen taxawaay bu rafet, téye leen téyin ba gën a mat, daj ci ñoom lu ne, waaye lépp jaral ko ngir mu sàmm dénkaaneel kilifaam gi ko dénk lii, te muy kilifaam gi mu amul ku dul moom, ki mu gën a fonk ci ñëpp, muy sëñ Touba. Nga xam ne moom moo yoroon Cheikh Mamadou Lamine Bara comme ni mu yoree ay magam, muy sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou, di leen jàngal, di leen itam tarbiya, ba sëriñ Fallou seeral ko seeram su rëy soosu, wax ne sunu baay Cerno dañoo jàngal bañ ne ar, mu yar nu bañ ne nër. Loolu it moom la ko sëñ Baara wax, moom maam Cerno, ci bi mu koy tagg ci bayit yooyu, ne ko: tallaahi lawlaahu la nulfa zawi adabin walam nakun naxfasul qur'aana fi sixari. Mu teg ci ne ko: yaa amu yaa cheikhu ibrahimu misluka fi jam'il fadaili la yulfa min al basari. Ndax maam Cerno Ibra Faati moo leen taxaw taxawaay bi gën a mat, jàngal leen, yar leen, ba lépp lu sëñ Tuubaa waroon a def ci ñoom mu wuutu ko ca, def ko ca defeen wu rafet, defeenu mat. Waaye moom sëñ Baara, ku ne xam na ne mbiram Yàlla da cee feeñal kattanam ak coobareem, ndax bi mu tollee ci jàng, ku ne xam na ne tawat daloon na ko joo xam ne xawoon naa dis tuuti, jëlee na ca gàllankoor goo xam ne tax na ab déggam leerut, ay waxam itam kasaalika, waaye teewut mu xereñe alxuraan xereñe gu yéeme ba am ci cër boo xam ne benn cër ëpp ko. Ba ñu gis sax ay bayitam muy wax lu bari di sant sunu borom ci num ko xamale alxuraan: subhaana man allamana alqur'ana wa yassara al uluma wal awzaana. Mu am ci alxuraan cër bu rëy boo xam ne kenn du ko nattable. Man gis naa fu sëñ Moustapha Abdoul Aziz bind wax ne am na comme doon waxtaanal koo xam ne ku wattu alxuraan la te géeju ci xam-xam. Kooku ne ko: sëñ Baara de yéem na ma ci lu bari, waaye ni ma yéeme ci alxuraan nag jéggi na dayoo. Ndax nee na suñ masaan tàmbalandoo di bind kaamil, nee na man bala maa àgg laa yuhibbu, moom dina passé fana bas naaxu, dina ko passé di dem. Loolu nag ak yéeme lay tegtale. Sunu borom itam jagleel ko xam-xam, mu am ci cër bu rëy boo xam ne kenn du ko nattable. Nga xam ne jëfam ci xam-xam wane na ko, mooy téere yu am solo yi mu taalif, ak itam boroom xam-xam yi ko ko seereel. Te bokk na ca magam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Fadal, wax na ko ne ko xam-xam kenn kenn du ci rawante ak yow, te loolu doy na aw tagg. Am na itam kenn ci naaru gànnaar yi, Muhammad ibnul Hasan, diiwaanam mi ngi ci diiwaanu naar yi, da doon tagg sëñ Tuubaa ci genn xasida goo xam ne tudd na ca njabootam gu mag gi, kenn ku ne mu am lu mu ko waxal, lu mu ko seereel. Waaye bokk na ca la mu waxal sëñ Baara, mooy ki nga xam ne xeetu xam-xam yépp Yàllaa ko jiital jëme ko ci moom. Dafa wax ci bay dene: uhibbu xadimal Mustafa wabnihi allati lahu sabqu wa taqdimu xaysu yuqiimu, yusammuunahu bil Mustafa li sifaatihi wa faadilu laa ansaahu wa huwa karimu. Mu teg ci ne: wa wallaahi laa ansal amina wa kayfa lii bi nisyaani man tujba ilayhi ulumu. Waaw, mu ne dafa bëgg Sëriñ Tuuba Bëgg doomam ji nga xam ne Yàllaa ko defal mu am ak raw, amuk jiitu fu mu mën a ne, ñu di ko tuddee Moustapha ngir meloom yu tedd yi ko Yàlla defal, ngi sëñ Modou Moustapha. Mu teg ci itam ne du ma fàtte Serigne Fallu, ndax nit ku tedd la, nit ku baax la. Waaye da caa teg nag giñ ci Yàlla ne du ma fàtte Mouhamadul Amin. Mu ne naka lay fàtte koo xam ne Yàlla moo jiital xam-xam yépp jëme ko ci moom. Loolu doy na sëkk ndam, te taalifam yu bari yi firnaal na xam-xamam, te am na ci ay xasiidaam boo xam ne wax nañ ne nit yëkkati na ko ci kanamu sëñ Touba di ko daaj muy dégg. Loolu nag doy na sëkk ndam. Kon sëñ Gana xam naa.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Cheikh Abdoul Aziz ci.